Mooy Bombardier yi moo ko daan benn yoon, Balla Gaye daan ko ñaari yoon, mu am benn nul. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ne mooy Pape Sène. Modou Lo bëri na ak Alioune Seye 2. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ni mooy Pape Bouba Diop. Modou Lo bëri na ak Serigne Diouf, Khadim Diallo. Modou Lo bëri na ak Lay Bey, Double Less 2. Modou Lo bëri na ak Cheikh Niang, Tafa Boy Bambara. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ne mooy Papa Sow, ndeysaan, ca kalaaf ba. Modou Lo bëri na ak Paul Maurice. Modou Lo bëri na ak Boy Kayre, moom la finaloo ca kalaaf 2007 ba, daan ko benn dóor ko benn coup mu daanu. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ne mooy Balla Diouf. Modou Lo bëri ak ki nga xamante ne mooy Issa Pouye, moom la bëreel ba ko bekkay naan mënoo daanu daaneel Issa. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2, benn yoon Balla Gaye daan ko. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandione, am ca moom victoire. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2, am ca moom victoire. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, am ca moom victoire. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, am ca moom victoire. Bombardier moo ko daan benn yoon, mu bëre waa Gris Bordeaux, am ci moom victoire. Lac de Guiers 2 beneen yoon, am ci moom victoire. Balla Gaye 2 la amaat, Balla Gaye daan ko, mu bëre ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, jël ca moom titre roi des arènes. Bi mu jëlee titre roi des arènes, Modou Lo def na li nga xamante ne mooy première sortem bi mu jëlee titre bi contre Ama Baldé, am ca ndam. Bëre ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang, am ca ndam. Bëre ak ki nga xamante ne mooy Siteu, am ca ndam. Tey Modou Lo fas yéene bëre quatrième combat gannaaw bi mu jëlee roi des arènes ci digganteem ak Sa Thiès. Lan mooy xew, Yàlla xam. Waaye en tout cas tey le 5 avril, Modou dina génnaat teg li nga xamante ne mooy titre roi des arènes ci table bi ngir fas yéene ko bëree.
Jàllale.
Voilà, am na solo. Am na ci yu ma fàttaliku ci lim ci palmarès bi, ndax boo fàttaliku diggante moog les deux ñu bëre bëre bu metti, les deux wër ko ndomba, arbitre taxale leen, Modou Lo dóor ko mu daanu. Bu ñu fàttali ki nga xamante ni moom mooy diggante ak Cheikh Niang, ñu ngi koy fàttaliku. Ñu ngi fàttaliku diggante ki nga xam mooy Tafa Boy Bambara, Modou Lo da ko daal di fàq, plaqué ko mu daal di egg ci suuf. Ki nga xamante ni moom mooy Papa Sow da ko fàq, Papa Sow def quatre appuis. Paul Maurice dañuy arbitre dafa sifflé, Paul Maurice këf tànk ba. Modou Lo bàyyi ko tànk ba daw, mel na kuy rëcc, def rotation jàkkaarloog moom, xàcc Paul Maurice di këf tànk bi, di jëli tànk bi. Modou Lo dajeeg moom ci kaw, ëñ ko, daal di koy plaqué, mu xalan ko. Waaye nag moo ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, benn bi da ko doon mu daanu keroog bul woon Babacar Ngom arbitre ba, lambaay dina ñaaw. Beneen ba nag mooy ki nga xamante ni mooy père, suñu père Bekaay, suñu père bi nga xamante ni suñu papa ji nga xamante ni voilà moom dafa génn àddina yàggul dara. Tur bi dinañ ci ñëw léegi incha Allah rabbi, di suñu Birahim Ndiaye. Birahim Ndiaye mu naan da koy tegal 16, da koy tegal 16. Modou Lo tegal ko 16, combat bu rëy boobu. Bekaay naan ko waxoon na ko, waxoon nga ko père Birahim, waxoon nga ko, di combat bu rëy. Am na luy génn.
Luy génn encore une fois.
Sarax yi daal, est-ce que jar naa jël sarax yëpp xale yoo
Bii mbiskit la ak ay tàngal. Mbiskit la ak ay tàngal.
Dugal suñu bët. Mbiskit ak tàngal la. Damaa xamul ndax mbiskinu Mauritanie la wala bu Sénégal bi wala bisco bi wala bu Mauritanie bi la. Mu ngi noonu.
Boolem biscuit bi, biscuit la ak sukar ak mante.
Tàngal manti feres. Waaw, ak bistik ak suukar bek.
Ñoom daal yu saf sukar rek la lañ.
Waa ndeysaan, waaw, lu saf suukar rek.
Woote wuñ lu weex daal ci
Loolu mooy wane ne làmb gi li nu bëggal Modou mooy ndam lu woyof te sedd. Xam nga ndam mën nga ko am te du sedd. Mu metti loolu ci yow, nga ñibbeeg bët bu toj.
Xoolal, xoolal image.
Wala nga ñibbeeg bakkan bu toj. Wala tuñ wu toj. Wala jaal.
Jàll, waaw.
Waaye ndam loo xam da nga ko am mu sedd guy.
Am na ñu ko ñibbee, am na ñu ñibbee ay jàll, am ñu ko ñibbee tamit ay bakkan yu toj, am ñoo xam ne Dañ doon laajte fan laa nekk.
Ay bët yu suul, ay bët yu suul. Journaliste.
Wala naan kii kan la.
Journaliste ñëw ñu
Ndeysaan, bët bu yàqu moo ko waral.
Am na mbër yoo xam bu nu bëree ba pare.
Waaw, mu ngi noonu.
Guddi gi dañuy onk ba fajar. Foo laal mu ni Foo laal mu ni oh oh.
Foo laal mu ne kii moo tax. Moo tax ndam na sedd, waaye defet na sedd. Defet na sedd, ndax da ngay gis defet boo xam ne da ngay gis mbër ma julli tàkkusaan. Loolu gis nañ ko ba tey.
Bale gaa ngi noonu.
Waaw, ndeysaan, mu ngi Pour baa ngi waaj a
Bale jomaay gi la wala? Bale gaa ngi noonu, ma nga yor bale gi.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Bale yi pour lan la? Ndeysaan.
Ko ci benn mbuus noonu.
Saako bale mi ngi noonu di dugg.
Ma ngay tabbi, tabbi na ci biir kër gi, Ousseyn.
Waaye bul fàtte, bu leen fàtte ni Bamba Jigi mi ngi ci biir kër Modou Lo. Bul fàtte ni Ñetti bool yi génn na.
Ñetti bool yi. Ñetti bool yi, mbiskit baak meew baak sukar ba.
Tàngal la ak suukar.
Sa tubaab moo koy
Saa tubaab Moo koy saraxe, ndeysaan.
moo koy saraxe de. Xam na ñi mu koy jox.
Waaw.
Lépp tegtal la.
Du n'importe qui.
Lépp sarax la. Ki nga xamante ni mooy yaayu Petit Lo, moom it yanu na ci bool yi.
Du n'importe qui. Yanu na ci bool yi.
Ndeysaan, ku fis ci xew mi la.
Yaayu Petit Lo.
Xamul nam lay def, nam la defa tax.
Nam la defa tax nag.
Lépp lépp dërëm bi génnul gaal.
Mbokk ndey koy jur.
Gis nga Modou ni mu fonke doomam.
Waaw.
Fi mu yóbbu doomam.
Waaw.
Jëkkëram lay jàppale. Ndax magam lay sëyal.
Magam lay seel.
Magam lay sëyal.
Waaw.
Jëkkëram lay jàppale.
Dañ ne dañ ne nijaay mooy yaay.
Waaye coow li may
Nijaay mooy yaay.
Waaye rakku jëkkër jëkkër la.
Waa rakku jëkkër tamit jëkkër la.
Waaye Modou nag daa teral ay mbokkam nag, teral ay waajuram. Li ko kii waxee ba kay Bécaye Mbaye di seet si fii. Mu nekk lu ndaw di doog a dugg ci classe bi.
Wallaay ndeysaan.
Sénégal yëpp gis kër gi, environnement bi ak ni mu meloon.
Ak ni mu meloon.
Tey bu demee ba buddi ko nii, def ko nii deuxième nii.
Liggéey rek ko wóor.
Ah, kër famille dañ koy defar.
Liggéey rek ko wóor.
Mën ngaa génn def fu nekk, mais kër famille dañ koy defar.
Kër famille da nga koy defar.
Loolu moo tax nee na lamb, nee na moom du fowee lamb ndax lamb da ko teral.
Daa teral na ko.
Du fowee lamb, da ngay lépp lu lamb laaj da koy def.
Lamb teral na ko.
Ndax lamb moo ko indi fu mu nekk.
Lamb da ko teral.
Modou Lo, fi mu juddoo ak fi mu yaroo.
Am na ambiance bu extra.
Waaw, mi ngi noonu.
Boo xam ne ñu ngi koy seen ci ci côté droite bi.
Am na ku ma seen de. Amul kuy ñëw.
Ndax amul kuy ñëw.
Jéy, ndax amul kuy ñëw.
Jee daa am ko, daa mel ne kuy ñëw. Abdel, dafa mel ne am kuy ñëw. Nañu xool.
Ndax amul kuy ñëw.
Est-ce que du Franc? Est-ce que du premier ministre?
Est-ce que du Franc?
Est-ce que du premier ministre?
Franc mi ngi ci biir. Waaw, mi ngi ci biir.
Premier ministre
Kan mooy ñëw?
Ministre de l'Intérieur.
Am na kuy ñëw de, kuy ñëw. Kuy ñëw.
Am na gouvernement.
Borom jaal bi la, borom jaal bi.
Borom jaal bi mooy ñëw.
Talfa la.
Talfa mooy ñëw.
Talfa ngi noonu.
Talfa mooy ñëw noonu. Borom jaal bi ñëw na.
Nañ jël ambiance. Jël ambiance borom jaal bi. Borom bi ñëw na ndeysaan, moom bayre macha Allah.
Borom jaal bi yegsi na.
Xale bi daal toll ni mbëri waaye.
Jaal bi yegsi na, Talfa yegsi na.
Talfa ngi noonu, sumal ma Talfa. Wanal ma kanamu Talfa, arrivé na Talfa.
Talfa yegsi na.
Borom jaal bi ndeysaan, wanal ma Talfa. Ndeysaan.
Talfa yegsi na.
Ndeysaan, borom jaal bi.
Talfa yegsi na, borom jaal.
Ndeysaan. Ndeysaan, Talfa ngi noonu.
Talfa yegsi na.
Borom jaal bi.
Borom jaal baa ngi noonu. Du jaalab caaxaan jéema Samba ak Yirim. Ndeysaan mu ngi noonu. Talfa yegsi na. Ndax day tabbi.
Ñi bokk écurie Jàmbaar ak Rock Énergie doo ci xamee kenn.
Doo ci
Ñoom ñëpp ñi ngi derrière le roi des arènes Modou Lo.
Arrivé de Talfa.
Ndeysaan.
Talfa ngi noonu. Di champion bu mag.
Arrivé de Talfa, Mu ngi noonu.
Jóge ci victoire mook ama neex.
Mu ngi noonu ndeysaan.
Ba léegi nag ñu ngi koy wutal combat, amul Waaye nag xale la boo xam ne muy jóge stade bi.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu di Waaw.
Moo tax nag nag lañ naan lamb léegi business la, waaye xale bi damay ragal nag.
Waaw.
Ñu jox ko koo xamante ni daal magam la.
Magam la.
Magam rek la mën a bëreel.
Waaw.
Ndax la muy indi ci mbooloo.
Waaw.
Cambérène, Yoff, fu ne fu ne mbooloo la fay jóge.
Ba cité Franc ngi noonu.
Franc ngi noonu. Vice président.
Vice Premier ministre.
Vice président mi ci buntu kër gi. Vice premier ministre ñëw na.
Waaw,
Premier ministre ci buntu kër ga. Premier ministre ngi noonu taxaw.
Premier ministre ngi noonu.
Tegul, premier ministre ngi noonu taxaw. Abdel, premier ministre ngi noonu, yërnu na xool situation bi, duggaat di wax ak président.
Waaw, tabbi na.
Daa yërnu di xool ak xool pour dem nettali président.
Génn na.
Waaw, dafa mel ni daal Sax mi ngi koy xàllal yoon.
Day nettali président.
Jokk président.
Boo gisee ni mu yëree ci biti nga xam ni boo moytul le roi des arènes soreetul.
Waaw, soreetul.
Le président soreetul.
Soreetul.
Mu génn.
Soreetul.
Mi ngi noonu. Waaye gis nga avantage ak chance bi le roi des arènes Modou Lo am. Xam nga loolu mooy lan? Li mu am, Modou Lo am na ku lese, am na luur. Modou Lo adversaire bu mënti am, am na koo xamante ni yor na tay bu mu mën def ak moom contact, dalanteeg moom. Loolu moo tax combat bi li mu ci dalante ak Franc dafa bare, ndax Sa Thiès moo li toll. Loolu moo tax li mu entraîné ci combat bi ak Franc ci wàllu contact dafa bare.
Waaw.
Ngir lan? Bu dalante ak Sa Thiès mu mën a riposter, mu mën a résister. Donc loolu avantage la ci ki nga xamante ni mooy le roi.
Franc ba léegi mi ngi ci buntu kër gi. Franc ba léegi mi ngi ci buntu kër gi.
Ci buntu kër gi. Xam naa léegi Modou Lo dal di génn.
Franc ba léegi mi ngi ci buntu kër gi.
Xam nga 13 heures jot na ba tegal 2 minutes.
Waaw.
13 heures 2 minutes.
2 minutes. Léegi le roi dem.
Léegi le roi dem.
Léegi le roi dem.
Laa ilaaha illallaah. Léegi Modou Lo mu génn.
Léegi le roi dem.
Waxtu wi Benn waxtu ci jot na ba teg 2 minutes.
Voilà Abdel. Mi ngi noonu.
Fii ci Parcelles Assainies.
Sa Touba mi ngi noonu taxaw, kii ma la doon wax. Kee laal doon wax naa la mooy garde rapproché Ousmane Sonko. Day faral di nekk di ànd ak Ousmane Sonko, tey mi ngi foofu taxaw. Moo dend ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Touba, mi ngi noonu taxaw, borom mbaxana bi sama xarit la. Zumal ma ko tamusal tout noir def mbaxana bi. Xamee nañ ko baax a baax ci cortège Ousmane Sonko bi. Waaye nag tey mu ñëw ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Mu mel ne daal ñi mën a ñi kii ñi mën a laxas ñi laxasoo goj ñi ngi koy waxee.
Ñi bokk ab teen ñooy laxasoob goj.
Bokkub teen.
Ab teen kooko bokk ak laxasoog moom ay goj.
Mi ngi noonu garde rapproché ci sécurité Ousmane Sonko bi la bokk. Ci garde corps Ousmane Sonko yi la bokk.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu di ñëw pour accompagner ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Nga ne ñi laxasoo.
Ñi bokk ab teen ñooy laxasoo ay goj.
Ñu baax ñooy ànd ak.
Ñu baax ñooy ànd ak ñu baax.
Ñu bon Ñi bon di ànd ak.
Montoor yu baax yi ñooy bokk heure. Yi ci réparateur ba ak yow dox duñu benn.
Ñi bon di ànd ak.
Ñi bon ànd ak ñu bon dem. Ñi baax ànd ak ñi baax. Waaye léeg-léeg ngeen récupéré ñu bon baaxal leen.
Voilà, mi ngi noonu leen fàttali, en tout cas mi ngi noonu taxaw di garde rapproché ki nga xamante garde corps ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Mi ngi noonu taxaw, zumal ma ko Mohamed Abdel, mi ngi noonu taxaw def mbaxana bu noir bi.
Moom également ñu xàmmee ko baax a baax ci sécurité ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko, président du parti Pastef. Mu daal di taxaw noonu comme ni ngeen ko gisee ci image yi, ngeen ko gisee mu daal di ñëw accompagner ki nga xamante ne voilà moom mooy.
Ndeysaan, mu ngi noonu gars yi.
Ñëpp tey taxaw nañ ci ngir bëgg am ndam.
Waaw.
Ndax jàpp naa ni seen ndam nag tey bokk na ci ndam li gën a neex ci gannaaw bi ñu jëlee roi des arènes. Waxuma la dara, waaye neex ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo, ndax fi mu dugg tey yàgg na di fa dugg. Bii mooy troisième fois Modou dugg Géejawaay, waaye ban kër lay dugg ci Géejawaay? Kër Double Less. Ndax mës na fa am lu ko neex? Ndax mësu fa am lu ko neex? Ndax tey dina fa am lu ko neex? Ndax du fa am lu ko neex?
Musu faa jógee reer.
Waaw, musu faa jóge reer, musu faa jóge supporter am reer.
Musu faa jógee.
Ndax tey ay supporter am dinañ reer Géejawaay?
Loolu c'est très important parce que tey nekk na bés boo xam ne ci Modou Lo, yaakaar naa bépp combat bu mu daan engagé, bii nag mooy combat bu mag bi nga xam ne tey jii dana ko jox gëddam, jox ko xam, jox ko yelleefam. En tout cas mu ngi noonu.
Fay ngi noonu tey drapeau bi bind roi des arènes ci ginnaaw t-shirt bi. Policiers yi ngi noonu taxaw ci porte bi. Ñi ngi noonu, dafa am ñu mel ne Abdel, dafa mel ne ñaay dañoo bëgg a dugg. Police nag di wax ak ñoom ci ñi nga xamante ne voilà ñoo bëgg a dugg. Am na ñoo xam dañoo bëgg a dugg, waaye nag dafa am lu ñu leen wax ci ay directives yu ñu leen jox. Loolu may waral nag muy demee nii. Gis ngeen également police ngi noonu di wax ak ki nga xamante ni mooy waa ji taxaw t-shirt blanc bi. Gis nga police ngi noonu taxaw. Du ñëppay dugg. Waaw, dafa am ñuy dugg, am na ñoo xam dañuy des, am na ñoo xam dañuy dugg ba ci biir kër gi, am na ñoo xam dañuy dugg ba ci néeg ba, am na ñoo xam bu ñu duggee ci kër gi sax du tax ñu gis Modou Lo.
Waaw, loolu la parce que bu Am na foo xam ne fa nga war a mën a yem, même bu fekkee réunion de famille la, famille ba rek ñooy toog, yow ma ñëw wàlli si.
nekk fa ngay yem. Am na ay bagages yu ñëwaat, am na ay bagages yu ñëwaat.
Bagages yi jeexaguñ.
Bagages yaa ngi noonu.
Maa ngi seen benn mbuus boo xam ne mbuus bu zone la.
Bu def ay mbiskit.
Bu def ay mbiskit ci biir.
Mbiskit yi jeexagul de.
Ndeysaan, waa ji ko téye nag xaw na tolloog franc tuuti.
Lamb lu ci xew daa bëri.
Ndeysaan.
Waaw.
Da ngay lamb borom boutique bi aussi day jaay ay mbistik. Jaay ndox.
Waaw.
Jaay lépp.
Ñëpp ci gis seen bopp.
Ñëpp a gis seen bopp.
Ñëpp ci gis seen bopp.
Économie bi day dox aussi.
Ndeysaan.
Mais ay 19h30.
19h30.
Abit ne prip. Danaa looy xalaat.
Ca tat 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 lu métte ngi noonu nag.
Man
mas naa dégg Tyson. Nee na benn supporter am moo gént di bëre, daf ko gént de di ko nettali ni Tyson xam nga fan laa tiitee ba yooxu ci gént gi bi arbitre waree siffler.
Ndeysaan.
Nee